Daniel. Bu ngeen xëyee ñëw tubaarikàlla sangu, nga foog ne fekk ñu ngi ëf ay ballon. Barke yonent bi, ballon yaa ngi dëbb dëkk bi. Ballon yi de, tubaarikàlla, bu ci Nicolas Sarkozy jógut, waa France gën a bëgg ballon. Ballon yi nii dañ koy ëf normal. Volet bi nag, dégg naa am na volet boo xam ne dégg naa boobu boo ko naanee, man boobu sax dama koo bëgg a jël, ndax dégg naa boo ko na kiyee nii, dégg naa doo doyal. Dégg naa fas sax bu ñëwoon doo doyal. Dégg naa da ngay mel ni McDonald. Am na ci volet boo xam ne dégg naa benn la, danga naan ko nii rek secc naan. Dégg naa da ngay mel ni ñànk, da ngay mel ni gaynde gu jigéen. Ah waa baax na, man tiit naa, tiit naa, jaxasoo naa. Da ngeen a foog ne léegi góor ñee tux dina ay jigéen ñee dàq tux ay xeer. Soda Samb yaa dégg mu ngi koy wax noonu ci kaw. Xeer yi ñuy tux ak volet bi ak manque ballon yi baaxul, day fënaxal seen yax. Pour nga am doom sax après problème lay doon. Xale yi nga xam ne amaguñu doom, ëmbaguñu nii, c'est très dangereux pour vous. Boo ëmbee du taxaw. Ballon yi mënta ànd ak ëmb. Ballon yi, xeer yi moom mooy kii, moo nekk assisu kii Maroc lay jóge. Xeer yooyu nga xam ne de boo xëccee benn rek, xeer yooyu mën nga mbëkk sa bopp sa. Xeer yi dafa garaaw de, moo gën a garaaw marrons. Yooyu mën ngay dóoru nii, mën ngay dóor sa bopp ci miir bi. Bu nit ñi taxawee nii, bu benn personne da ngay foog ne 100 personnes na taxaw. Moo raw yàmba, moo raw verbe Casamance bi, moo raw marron yi, moo raw marron su Kolwezi yi. Xeer moom la ñuy wax hashish. Yooyu da ngay dóoru nii, bu benn personne taxawee day mel ni 100 personnes taxaw. Da ngay jékki saa day mel ni sa. Waa baax na, waa baax na, Yàlla baax na rek. Man de sant naa Yàlla, man Fall surtout jéeri jondeela bi. Xaw ma ci lan la ma Yàlla xiir. Yàlla musuma xiir ci ay tux. Yàlla xiiruma ci ay naan. Yàlla waa duul Kongo saa wax problème mu jàmbur baax na, moo ma gënal may jël ay ballon. Parce que am na xale yoo xam ne ñëw ba Europe ñàkk jom di yendu di ëf ay ballon suba ba ngoon. Di ëf ay ballon suba ba ngoon, ñàkk jom weesuwut loolu. Ñëw fii nekk jigéen, war a mën a dem liggéeyi, boo xëyee di ëf ay ballon. Des fois benn góor ñëw invité la hôtel, tëdde la, may la benn 500 euros, boo paree nga jënd say ballon ëf. Kon loolu kay tee ngaa yem Sénégal. Est-ce que loolu tam jar naa ñëw Europe? Kañ waxante dëgg. Bàyyi leen cagatu, cagatu gi doxatut, cagatu fayul. Europe fii sax tubaab bi sax fayatuñu caga ji. Buñ naree fay caga, takk seen jabar dugal ko ci seen biir kër. Cagatu moo xeewi, cagatu moo xeewi. Ay tubaab taay fin la bëgg, yooyu yëpp taxawatul. Ay taay fi nag, ay maa ngi dem ca café baak, ay maa ngi dem tubaab yi gën a sonn sax nit ñu ñuul ñi. Dañuy jàmbat rek. Boo waxee dañ naan la taxi yi bari na, réew mi metti na, waxtaanu tubaab yi loolu la. Ay ku ñëw fi damay xaar sañ sa dem ci place yi am tubaab, yooyu yëpp xeewi na ci Europe bi. Fii loo liggéey doo ko ñàpp ndeyam am ah. Et fii loo liggéey mayul doo ko ñàpp ndeyam a am. Fii ku demul liggéey ba sa xuttu xarta gi nga naan damay xaar tubaab millionnaire bu ma ci génne, dóor nga sa loxo ci baraag bu bari pont. Tubaab yooyu amatul. Tubaab yi nga xam ne dañ lay ñëw fekk la ci café nii, ne la salut, nga ne salut, ñu ne la je t'aime, nga ne moi aussi. Yooyu amatul de. Tubaab yi nekk nii ci site yi nii ngeen di gis nii, ci site de rencontre yëpp, ay tubaab yoo xam ne la xoolal dañoo dépressif, dañuy naan ay médicaments, guddi gi dañuy yëy seen làmmiñ yi. Tubaabu dof yi ñoo nekk fii nii di wut. Tubaab yi nga xam ay handicapé lañ. Koo ci bindanteel bu la invité café, buy ñëw ci chaise roulante lay toog, wala muy def affaire yu bizarre yoo xamante ne, wala muy naan ay comprimé antidépressif. Maa la wax lii, ku ci bëgg lu yomb da ngay xëy rek ñu rey sa ndey normal, dañuy xëy rey la nga dee perte, say mbokk ñàkk. Europe boo fi ñëwee di jouer jeu de damier.
Fii loo jekk-jekk, brésilien yi ñoo la gën a jekk. Et fii loo taaru taaru, xanaa gisoo colombien yi jekkaay naan damay jekk wu. Et fii loo jekk-jekk, boo gisee waa République dominicano yi, et da ngay toogee nee. Xanaa gisoo colombien? Xanaa gisoo kii Amérique latino bi? Xanaa gisoo cubain yi? Jekk rek, forme bu jekk, teint chocolat, caramel, métissé, karaw gu daanu, antillaise yi. Loolu Europe la fekk baax. Maa la wax lii. Kon nag boo ñëwee ba Europe, boo tojul sa xut xàtte gi liggéey, naan damay dem ay Monaco wak damay dem ci Côte d'Azur beeg, peut-être je vais trouver l'âme de mon sœur. Damay dem ci kii. Am na ci xale jigéen ñoo xam ne nee nañ dañuy dem ci palaasu fi milliardaires yi di nekk. Nee nañ barki Seydina Muhammad dañuy wër a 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 wër, dañuy wër ba sonn. Tey ñu ngi Monaco, ba ñu ngi Cannes. Yaa ngi dégg, ginnaaw suba nee nañ dañuy dem place yi nga xam ne milliardaires yi, nee nañ dañuy dem place yi milliardaires yi nekk. Mais barki dañuy wër ba xiif, wër ba sonn, dañuy wër a wër a wër. Tey ñu ngi Monaco, suba ñu ngi Côte d'Azur, des fois ñu naan Suisse fa la xaalis. Ma ne barki Sëñ Touba, da ngay mujj sax yërëm leen, ñu wër ba sonn. L'âme sœur, dañuy wër ba sonn. Des fois ñu naan Suisse dafa bari xaar, dañuy wër ba sonn. Des fois ñu naan ñu ngi Mallorca, nee nañ dañuy dem ci lieu yi milliardaires yi di nekk. Nee naa leen dem leen ci église yi moo gën. Tubaab yëpp a ngi ci église yi. Tubaab milliardaires yi bàyyi nañ buloo. Boo bëggee tubaabu million, da ngay dem ci église yi. Da ngay xool benn quartier bu chic, da ngay dem ci quartier bu chic, quartier bi nga xam milliardaires yi fa la dëgg, nga dem ci seen église. Bu dimanche nga sañ sa ba jekk, nga dem ci église yi. Waaw, léegi tubaab yi ci bëri, tubaarikàlla, Saint Esprit, alléluia, amen. Waaw, boo bëggee milliardaire nii, demal ci quartier yu chic yi, nga dem foofu. Boo xoolee seen église, xam nga église moom kenn du tere kenn. Nga ne yow dangaa bëgg a bokk ñoom ci seen église, nga bokk yow ci timu église bi di ñëw, lu xew ñu boole la ci. Bu jotee tubaarikàlla, nga def sa zipp bu gàtt, def say cap, def sa kii, dem toog. Ah, man damaa jo non, dama leen ko bëgg a yombale rek pour ñu noppalu, parce que tey nga féew féew Monaco, parce que paas yi seer na, te Monaco tamit c'est pas tubaarikàlla l'ami de quelqu'un. Tey boo demee moom Monaco rek, tubaarikàlla, studio bi ngay laa bu dul 2000 dina 1500, dafa metti. Kon église a gën a gaaw. Ah, man ka dama non, yow man dama jaxasoo. Tey ñu ngi Monaco, suba ñu ngi Suisse, Allemagne gi sax da ngay gis kenn di la ñëw nan la Allemagne, Munich. Te man mii di wax ak yow, nga xamante ne sori ma mi man Munich dama fay dem ba wiññeeku. Stress laa fay gis, jaabante dugg bee génn bi, nit ñi di daw di liggéey, ñii di wàcc, embouteillage, oto dugg ak génn. Kon ñoom li ñuy wax, ñoom ñoo xam endroit yi fan la nekk. Non, man vraiment man xaw ma ñoom seen endroit yooyu. Man su ma demee Munich, wax dëgg Yàlla, dugg a génn laa fay fekk, jaabante, daw, embouteillage, ñii di wàcc, ñii di daw, ñii di njëkkante train, ñii di jaabante, ñii toog di naan seen bière bu sedd guy ci café yi. Xëy na nag bu dee am na endroit yi milliardaires yi nekk, man xaw ma, wala boog ngeen nàndal ma. Des fois da ngay gis am caga bu ma woo ne ma: "Booy, pourtant foofu nga nekk noonu Munich, non, yow fa la milliardaires yi nekk." Ma ne la: "Man de li ngay wax Munich, man moom man dama koo gisut, wax dëgg Yàlla." Xam nga allemand itam ay doomaraam lañ. Allemand milliardaires yi, xam nga nan lañ koy xàmmee? Dimanche jot ñu yor seen bulldog yooyu, oto baykat yooyu, takk ko ci ginnaaw, sol ay claquette, def ñaari beer, tubaarikàlla, ci bulldog bi. Ci ngay xamee ni kii milliardaire la, am na ay tool. Ñun suñuy milliardaire noonu nga leen di xàmmee. Waaw, milliardaire u allemand yi, culotte, ñaari bière, claquette, nga gis seen ci bulldog yooyu, oto yooyu di gas yu mag yooyu noonu dimanche. Ci ngay xamee ni kii milliardaire la, am na ay tool. Ah, kii naan l'argent en Europe.
Ki nee na ma nan nga def ba am tubaab? Damaa demoon cagatu ji, mu jël ma client, mu ñam mu neex, mu toog ne ma dootuma la bàyyi nga dem. Noonu laa amee chéri. Maa xëy def sama zipp bu gàtt taxaw ci mbedd mi, mu droité, ma ne ko psst, ma def ko nii psst, mu taxaw, ma jekk cokkatiku, mu ne ma ñaata, ma ne ko 20 euros. Mu ñam mu neex, mu ne ma je reste et je resterai pour toujours. Luy problème bi? Tu as une autre question, chérie? Danga amaat beneen question. Kuy waxtaan ngeen bëgg a dugg ci vie privée am. Léegi leer na. Ah kay, tu es chez Rox Tagal alias Soxor Musóor. Ah kay, pare ma pour wax ci sama vie privée noonu ngay pëttaxluwaale noonu, doomu saram ndayam ji di laajte waale di pëttaxlu. Da ngeen a foog ne waxtaan day neex ba ma boole ci sama bopp. Man nee naa leen sama vie privée maa ko jël castré ko toog ci. Ah kay, pour ci man nii rek dara du send. Pare ma pour wax sama vie privée ci réseaux sociaux yi. Yéen yéenay toog ci réseaux sociaux yi di ubbeeku du wax seen vie privée, waaye man ma vie privée c'est fermé. Déedéet, joxew ma benn justification. Sama vie dama cee toog. Kon nag yéen bu ngeen amee seen vie ngeen toog ci virtuel bi di tal-tali, man waxtaan du neex ba ma wax sama vie privée. Te sama vie privée bu commencé woon a xaaweeku ci réseaux sociaux yi mooy tëj naa sama compte dem, parce que man nitu sutura laa. Sama vie jaxasew ma ko ak TikTok. Yaa virtuel ak vie privée. Yéen nag bu dee da ngeen di jaawale virtuel ak vie privée, loolu yéen la engagé. Man maa ngi rukk sama rukk ba mu nooy te bal tàqut fetal jógut. Xamoo leen ci man sarab ndayam. Waxi daaw ak daaw géej rek nga fiy dégg. Waaw kay, bu fekkee nag ci waxtaan yi ci ngeen di bëgg a am occasion pour di siifaale noonu, déedéet, waxuma ak sama bopp. Waa léegi kii nii di wax ci Jaja, waa léegi man Jaja après waa juboo kay la ñëpp di ñaan Yàlla, loolu kay kontaan nañ ci. Mais man samay information fi ma ko jëlee moom Jaja xam na, man xam na. Kon buñ demee kay ba juboo am, alhamdulilah. Àdduna noonu la, juboo moom moo gën lépp. Te ñun loolu lañ ko doon ñaanal Yàlla. Te dama bëgg ngeen teey. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen teey. Bu dara amee chaque jour ngeen naan Rox, Rox ruqam la toog de. Rox lu mu génn wax dañ koo woo expliquer ko. Man duma détaillé. Bu leen foog ne xamantew maa ngi nit ñi nekk ci waa TikTok bi. Man maa préféré rek garder li may wax ak nit ki mu concerné ma et tout, mais du ma tëb tëb rek génn taal sama live bi rek di wax. Def leen très attention. Des fois nga gis kenn wax leen fekk kooku ak Rox nii lañ def nii nii, dañuy déggante 24 heures sur 24. Moom sax da koy déglu ay reetaan jàpp ko. Chaque jour ngeen taal seen live di mentionné diw te kooku mook Rox nii col crazy. Def leen très attention. Man réew mi ñëpp ma bëgg. Man nit ñi dañuy waxtaan ak man parce que xam nañ ne du ma duulkat. Man du ma mentionné qui que ce soit, àdduna du yàgg. Mais ñëpp samay xarit lañ. Te sa vie privée boo ma ko waxee boo ko génnewul man du ma ko génne. Du ma toog fi ba détailler qui que ce soit. En tout cas daal ku am sa problème ngay sama moroomu jigéen dinaa la soutenir. Boo demee nag ba nekkaat ci jàmm, loolu ñëpp moom la ñuy ñaan Yàlla, parce que jàmm ci la lépp xaj. Waaw, parce que couple yëpp dañuy am problème. Waaw. Lii moom damaa bëgg moom ngeen xam ko. Des fois nga gis ku taal live naan waaw diw diw boobu bu paree damay woo naan ma waayow est-ce que kii ça va? Ma ne ko bàyyi ko ci biir, parce que boo xamul xamoo. Man samay connaissance dëgg du ma toog fii ci TikTok naan leen xam naa kii wala xam naa lii wala xam naa laa, mais ñoom buñ déggee ñoom dinañ xam ne Rox mi gor la. Man je ne force rien du tout. Ah kay, ah man damaa wax dëgg, man forcé wu ma dara, lépp dafay ñëw naturellement. Ay yow mi, yow li ngay wax ñaaw na de Faatu, jigéen ju toll ne yow miiteel leen ma Faatu moomu.
Léegi ak lan laa ratewaat, ban kaa? Xam nga temps yi vacances yi la woon. Léegi ci lan lañ war a siifaat? Xam nga connecté wu ma woon TikTok à 100%. Ngeen waxaat ma ci lan lañ war a siifaat, lan moo fi xewaat? Waaye yow bébé Binta ak Fatou Ndiaye, yow ñooñu ay Ngola Diva, maa ngi lay nuyu. Audio yan audio? Waa Jaja dafa jubóog mami Marie Vipère. Waaw, mu ngi noonu. Waa te nag Jaja, ma jox la benn conseil. Sëy benn sëy neexul. Na nga fexe rek ba bu fi ñëwaat di jooy. Toogal nga sëy, mu muñ ak mu naqari nga toog te muñ, parce que am na yoo xam ne dalay waye di loo. Yaa ngi dégg, gaaw a génn baaxul. Ñun maa ngi dégg ñu naan ñi ci waxoon am nañ gàcce. Non, non, ñi ci waxoon amuñu gàcce de, parce que yow yaa génn nga wax sa problème. Ñu nekk ay jigéen ñu soutenir la. Comme tey dem nga ba téyewaat sa jëkkër, sa jëkkër egsiwaat na ci say loxo. Man heureusement man la ma ca waxoon, tubaarikàlla macha Allah. Man mère bu tojotoo bëggoon a yàq sa sëy, mu ngi noonu. Léegi nag kon nag Jaja, na nga fexe rek ba ngir Yàlla ak yonent bi, toogal nga muñ lu neex ak lu naqari nga muñ, te nga xam ne benn sëy neexul. Ku la njëkk a yeewu ne la muural say taat. Comme Yàlla may na leen tut tànk, bu fi gaaw a génnati. Bu fi gaaw a génnati. Te yow it Marie Vipère nga réglé. Vipère, yow it nga réglé. Te xam ne boo nekkee sa jabar mu lay soutenir te ngeen am doom, dangay jàpp sa jabar. Gis nga fii, ku bàyyi sa jabar da ngay recommencer waat à zéro, surtout ki la jural doom, ki naaj ci kaw table ji. Kooku boo koy jëndee tubaarikàlla, mère bu tojotoo bu mel ni rox, dóor nga sa loxo ci baraag bu bari pont. Ki la jural doom bokkut ak ki la juralul doom. Même ki la juralul doom, plaisir bu mu la mënti jox, lu mu neex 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 neex, warul tax nga fàtte ki nga xamante ne moo la toogal ci table ji, naaj jox la loxo, dooleel la ba nga egsi fi nga egsi tey jii. Xale yi tubaarikàlla ñëpp jongama. Xale yi ku ci dox nga tudd Yàlla. Man nee naa lii est-ce que nekkul ci nouveau potu chambre yi? Xale yëpp a jekk. Bu dee xale bu la romb nga ne waaw, kon di nga jeexal xale yëpp. Xale yee jekk te xale yi xaaj bépp, xoolal ay tête vide lañ yor. Koo ci waxal bàyyi àdduna. Rafet nañ mais tête vide lañ yor. Kon nag boo amee sa jabar ju baax, ngeen am tout tànk, mu nekk couple bu neex. Doxaan xeewi na. Xanaa xamoo léegi ngaa kay rek ñoom ñooy doxaan. Barki Sëriñ Saaliw, doxaan xeewi na. Ñi ci teel a comprendre dañoo takk seen jabar, toog, nekk seen famille, gérer seen famille, nekk ci, parce que léegi doxaan affaire ku waye di la. Man bu ma gisee ku yor sa jabar ba pare, yor sa famille ba pare, di doxaan, di tendeefal ci mbedd yi, lu ne nga dugg ci, di làqatoog, di puus ay téléphone, yëfi waye di la, yëfi manquant la. Xale yi sax xewil nañ doxaan. Xanaa gisoo xale yi léegi buñ bëggantee ñoom dañuy takkante toog sëy. Xanaa gisoo mariage yi fi am yëpp ay xale lañ. Xoolal kii sama doom ji Njaay Loo ak kii ay sakama. Xoola bébé Binta ak Fàllu, xoola Faatu Njaay ak Cung, xoola xale yi, xale yi ndaw 20 ans, couple jeune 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 jeune. Te lii bu njëkk amul woon, mais léegi da ngay gis xale yi 20 ans, 22 ans dañuy ñëw takkante, toog, casé wu, def seen couple, di ànd seeni voyage. Bu ñu mënee def seen business, ñu def seen business. Waaye xale bu jigéen bu ci ñàkk fayda, ki yor jabaram bàyyi ko këram, bu guddi jotee mu tëdd ci ginnaawam, yow mu jàpp la ne day génn ak yow. Heure bi mu lay am mooy heure pause bureau. Bu demee heure pause bureau, bu ñëwee toog ndékki, may la ñaari tubaarikàlla, ñamal ma ci ba, may la ñaari tubaarikàlla, ñamal ma ci ba, may la ñaari tubaarikàlla, ñamal ma ci balaa sa yaay ñëw, sa lii, sa lii, sa lee. Ku perte, ya perte ba dagg. Parce que kenn tubaarikàlla lu mu guddi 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 ci ginnaaw jabaram lay fanaani. Bu la bëggee te dëggal boppam na la takk. Mais lan moo tax ngeen di ngoroloo koo xamante ne tubaarikàlla day ñëw seen kër di fa aña, di fa lekke, di yor caabi, mel ni jëkkër te du jëkkër? Man dama jaxasoo, man dama waaru, dama jaxasoo. Princesse Ndiaye sama doom ji, dama jaxasoo parce que man lii ma gis, nit koo xam ne takku la, yor sa caabi kër, di dugg nu mu ko neexee, su wàccee ñëw sa kër ñam ñamaat.
Def lu ko saf, sangu, reer, pare, continuer dem kër jabaram, tëdd nelaw. Ndax lan? Te boo xoolee, barki Serigne Saliou Mbacke, lim lay jariñ, boo ko liggéeyee da ngay am triple bi. Benn sagaru appartement la lay fayal, benn weccet la lay may, ay 100 000 francs, 50 000 francs, fayal la appartement. Sa ngoon tubaarikàlla mu jabaroo la sa kër, heure bu ko neex lay dugg, heure bu ko neex lay génn, def la tubaarikàlla objet sexuel. Xale jigéen, yeewu leen. Du ngeen yeewu tuuti? Du ngeen yeewu te ngeen bàyyi ñi nga xam ne wëndang yu manqué yi nga xam ne am nañ seen jabar yi, bëgg ko ñu fowe ba pare. Noonu nag la ñuy duulalee seen jabar yi, noonu la ñuy fenalee seen jabar yi de, noonu la ñuy fenalee seen jabar yi. Bu ñu toogee nii, da ngay foog ne dañoo nekk ci ay problème, wala heure bu ñu toogee yow nga ni sëy bi à tout moment mën na tas. Barke Seydina Muhammad, jotewuñoo ak seen jabar yi dara, ñemewuñ sax seen jabar yi. Li ñuy tëgg noonu, ki ñuy sëyal sax yëgu ko. Dañuy ñëw naan la da kii dama fitnaal, dama sonal, te noonu lañ mënee fen. Man léegi man dëgëre fen yi ma gis ci xale yu góor yi, man dama jaxasoo. Ku ci toog wax ak yow nga ni kii tey sëyam tey lay tas, tey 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 tey, nga ni kii tey jabaram du fanaan këram, feni neen nga manqué ba bëgg a dee, di toog di ko nettaliwaat sa xarit yi. Kii de yow, nit dina sëy ak nit, am ak moom ay doom, di ko abandonné ndax yow caga bu tasaaroo boobu, caga bu perte bi. Du ngeen am xel tuuti? Ki takk jabaram fa mu ko war a taqee, jébbale ko, teg ko fa mu ko war a teg, jur ak moom njaboot. Kooku yow mi nga xam ne amoo kilifa, dëkkoo sa kër kilifa, dangaa dem luwe sa kër, kooku di nga tax mu bàyyi njabootam? Xanaa wax tubaarikàlla bu dofee nopp ya koy dégg war a wér. Est-ce que nag du ngeen yeewu tuuti? Ñooñ kay buñ ñëwee, boo leen encaissé, téegalal seen ndey ba ñu tëdd, lekk lu njoor, boo leen paree dàq leen, nekk ci leneen. Boo yeewoo tuuti, doo leen may sax kanam ñuy ñëw di ëbb ko ubbi. Yow lekkal li ngay lekk rek, rendi rek jéggi, lekkal sa wërsëg nga dem sa yoon. Waaye fa lañ leen di téye, di la gëmloo ne la dama lay takk, di la jabaroo sag ngoon, bu ñu wàccee ñëw tëdd ak yow, lekk sa kër, naan sa kër, ba pare nag di la fiire. Yow doo am jëkkër, yow doo am far, moom rek, ndax kër gi moom moo koy fay, moom mooy ñëw tëdd ak yow, ndékki ci kër gi, génn doo ko def. Waa léegi genre vie wu esclavage yooyu, yow doo génn dem doxantu jeg moom place Besseyaawo, lekk lakk jën. Yow dalay leer ne waa ji doo ànd ak moom ngor, e waa ji doo ànd ak moom Cheikh Kaca. Yow pour ànd nii, génn nii ngeen doxantu, e loolu du mës a am. Tubaarikàlla gelu les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud, les quatre murs. Moo tax xale boo ci gis, tubaarikàlla, picc yu dijj yooyu, xam nga am na genre picc yoo xam ne boo dul génn nii, kii moom moo koy joxe. Maanaam ci quatre murs yi nii am na picc yu dijj yoo xam ne picc stress la, moo nekk picc yooyu nga xamante ne doo jël fraîche luft, genre picc yooyu, parce que doo génn, maanaam doo génn kër gi, doo génn, doo jël naaj, doo jël vitamine D, doo dem doxantu yi xale yi di def nii, doo ci bokk. Waa loolu ngeen foog ne xaalis jar na ko? Balaa caag doo am sa benn jeune, même sax bu amul dara, ngeen ànd di féexal seeni xol. Yaa maa ngi wax ay baldi. Ah waa léegi man damaa wax dëgg. Léegi yooyu xeetu vie nga am ak nit ki noonu mu nëpp la, te xoolal ñi koy def Sénégal, tubaarikàlla, ay paa yu tojotoo lañ, paa yu mokk, paa yoo xam ne tubaarikàlla paa yu mokk rumbax, paa yu mel ni pëndax buy, paa yu tojotoo, ay ancien gloire ñoo xam ne booy bambara fekk na leen fi, Duudu Bakk Saar fekk na leen fi, tubaarikàlla, mooy paa yooyu noonu di takk verre yu weex yi, ñoom ñoo koy def. Man dinaa perdre sama temps ci paa boo xam ne tubaarikàlla tojotoo nga. Balaa caag du ma wut sama benn jeune may jógandoog moom di daanu, même bu ma mayut xaalis sax, bu guddigee mu féexal sama xol bii, neexal sama xol bee. Ah, paa yi ngeen di jël, ñu leen jëlal appartement, di leen nëpp ci biir appartement yi, ba pare nag noonu lañ fiire. Paa yooyu nga xam ne bu ñuy wax ni dañuy wàcce verre yi nii pour mën laa gis bu baax, te noonu nag lañ fiire, xamuñu seen bopp. Nee nañ yee dañ lay fiire, nga nekk xale bu ndaw war a dund sa dund.
Ah, man li may wax man xam naa ko de. Man maag caga ji tamit tubaarikàlla, man maa yaayu caga ji, dama leen a xam de. Dañ may jox seen dossier yi nii ma téye. Dëgg la, paa bu dem ba jeexal war naa tubaarikàlla encastré sa vie ajisto. Booy génn mu di la contrôler. Des fois ñu defal la caméra, des fois ñu defal la GPS. Man gis naa koo xam ne GPS dañ ko defaral. GPS yooyu nga xamante ne foo dem foo dem tubaarikàlla dañuy xam ne yow fii nga nekk. Xanaa xamoo am na xale yoo xam ne dañuy contrôler seen vie et li ñuy dund metti na de. GPS am na ñoo xam ne ci biir oto bi lañ koy sànni. Ma wax leen loolu, GPS yi nga xam ne ci biir oto bi lañ koy sànni te yow doo ko yëg de. Dañ lay jëndal oto, sànni GPS bi ci biir. Barki Sëriñ Saaliw, foo gaare xam nañ ko. Man gis naa ko ci bàyyi gelam, jox ko otoom, sànnil ko loolu noonu ci biir, mu dem ba ñibbi, mu woo ko téléphone, mu ne ko foo nekk? Mu ne ko maa ngi nii ci kër gi. Booba xale baa nga côté Yoof la xaw ma. Billaahi, nu mu tudd nga ni air nan? Dama fàtte tur bi. Ah waa, baax na. Kii nee na loolu mooy lan? Airtrack. Waaw kay, airtrack ñu ngi koy sànni ci biir oto bi. Xanaa nit nag, man foog naa ne xanaa tubaarikàlla nag buumu njaam gi nag jeex na. Xanaa xamoo boo feñaagee ci yooyu rek ngay mujj, ay ñu lay contrôler, ay di la sànnil ay AirTag, yaa ngi dégg, di la xoolal foo war a mën a. Loolu lépp ñàkk bañ a dem liggéey moom moo koy indi. Parce que tey boo dee jigéen ngay liggéey, nga mënal sa bopp, kan moo la sañ a contrôler? Kan moo la sañ a contrôler? Nga mënal sa bopp. Parce que appartement yi nga xam ne dañ leen koy jëlal ak liñ leen di may ay 100 000 francs, 50, loolu noonu boo dëggalee sa bopp liggéey, barki Sëriñ Saaliw, mën nga koo am. Mën nga koo gérer yow. Mais yow noo mën a toogee ñu lay fayal sa kër, di la contrôler, di la sonal, di la ci wax wax joo xamante ne te yow ki lay sonal mu ngi noonu toog ak jabaram ak lan pirate lan tract. Déggoo li ma la wax, man xaw ma nu mu tudd, mais xole yi ñuy sànni noonu, yi ñuy sànni noonu ci biir oto yi lañ koy sànni. Foo gaare xam nañ ko, foo nekk xam nañ ko, loo def xam nañ ko, suba ba ngoon. Man dinaa nekk man magum jëmm di toog di doxi samay soxla, man paa bu mokk bu tojotoo di ma contrôler, di xool fan laa war a nekk ak fan laa war a toog. Boobu vie yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais vraiment loolu nekkul vie. Nit ku nekk yow yaa moom sa bopp. Fray xaayit dafa neex, mais loolu borom jom moom mooy am boobu liberté. Mais boo ñàkkee jom, feñaak, bëgg voyage, bëgg yére, bëgg dàll, te yow jéemoo ko wutali sa bopp nga liggéeyi ko, ci yooyu rek ngay mujj. Te des fois te ba xoolal suñ la meree nii, koo ci gis mu tuxu rek xamal ne tubaarikàlla waaja bana ko. Te kat benn 6 mois lañ leen di jël fayal leen location. Bu 6 mois yi jeexee noonu, après ki kii nañ. Boo gisee rek mu naan la temps yi damay wër kër, xamal ne waa ji fayatul. Koo ci gis mu naan la ndax fi mu toll nii tuxu yi dafa bari, mais tuxu yi yow dafa bari. Ah, koo ci gis mu ne la, koo ci gis mu ne la maa ngi tuxu, xamal ne xoolal am na arrière, waaja fayatul. Te noonu lañ lay def bu ñu doyalee ci yow. Ah, suppaa ngi noonu sama animateur bi, bu ñu doyalee ci yow dañ lay tàppaas, téye location bi 3 mois, boroom kër gi di jaabante jékki saay boole la ak UC. Xanaa xamoo xale yu bari UC leen génnee. Boo demee Nord Foire côté Almadi bi, barki Seydina Mohamed, UC yi leen génne, jug seen bagage ci digg mbedd mi. Xale yi ci UC génne bari na de, ñooy wax de, amuñu na boo de. Xale yi ci tubaarikàlla UC génne aka bari, du jeex du xaaj. UC xëy rek jug say bagage ci digg kii bi. Allo copine, fan yi au matin damaa nekk ci déménagement. Am na ci nag ñoo xam ne bu ñu dóoree nii appartement meublé la ñuy jël. Xam nga ñee sax peut-être am nañ appartement ak contrat de bail, mais ñiy jël nag tubaarikàlla meublé yi nag. Tey nga dóor nii, nga am sa benn 1 million nii, meublé ngay jël, lekk ko ba mu jeex, ñu génne la. Après nga xëyaat amaat ci beneen dóor, nga jëlaat meublé.
Moo tax endroit yi nii day changer. Gis nga tey fu ñu taxaw nii daal di TikTok nii, ah, fu ñu taxaw nii daal di TikTok, des fois mu nekk tapis bu rouge, suba nga gis seen ci canapé bu mauve, ginnaaw suba nga gis seen ci armoire boo xamante ne ci couloir bi lay nekk. Meublé yi la, meublé yi la. Lu ñu am dañuy dem ci meublé yi tëdd ba mu jeex. Léegi buñ paree dawiwaat, buñ amaatee seen beneen 1 million demaat tëddaat ci meublé yi.